Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen, di am mbégte di fas yéene ànd ak yéen ci benn secret ñaan bu ama am solo. Secret bu nga xam ne day dox ci ñetti mbir. Mbir bu njëkk bi mooy day dox ci wàllu alal, alal muy koom-koom wala richesse. Bu ñaareel bi mooy day dox ci wàllu taar, taar mooy rafetaay, ce qu'on appelle la beauté. Bu ñetteel bi mooy day dox ci wàllu bayre. Mbokk yi, lii am na solo de, loo xam ne bu ko jullit bi jëfandikoo, Yàlla dina ko may alal, richesse, yokk ko ab taar muy rafetaay wala beauté, waaye yokk ko bayre ba nit ñi sopp ko lool. Lu jar a bàyyi xel la. Mbokk yi, nu muy demee? Ki mu soxal day dem ci Alquraanul Karim, ci saar wu ñuy tuddee Suuratu Nuur. Suuratu Nuur mooy 24eelu saar ak ñeent, 24e suuraat, aaya 35, muy verset 35. Bala maa ñëw ci nu ñuy jëfandikoo aaya bi, dama koy jàng ngeen dégg. Aaya bu siiw la nag, moom la ñuy tuddee aayatu nuur. Bismillahi rrahmani rrahim. Allahu nuuru samawati wal ard. Mathalu nuurihi kamishkaatin fiiha misbaax. Almisbaaxu fi zujaaja. Azzujaajatu ka annaha kawkabun durriyun yuuqadu min shajaratin mubaarakatin zaytuunatin laa sharqiyyatin wala garbiyya. Yakaadu zaytuha yudii'u walaw lam tamsashu naar. Nuurun ala nuur. Yahdi Allahu li nuurihi man yashaa wa yadribu Allahu al-amthaala linnaas wallahu bi kulli shay'in aliim. Ma waxaat ko. Allahu nuuru samaawaati wal ardi. Mathalu nuurihi kamishkaatin fiiha misbaaxun. Almisbaaxu fi zujaajatin. Azzujaajatu ka annaha kawkabun durriyun yuuqadu min shajaratin mubaarakatin zaytuunatin laa sharqiyyatin wala garbiyatin yakaadu zaytuha yudii'u walaw lam tamsashu naarun. Nuurun ala nuurin yahdi Allahu li nuurihi man yashaa'u wa yadribu Allahu al-amthaala linnaasi wallahu bi kulli shay'in aliim. Maa ko jànge nii ngir mu mën a yomb ci ñépp rek. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Mbokk mi, nan lañ koy jëfandikoo? Ki mu soxal daal nii lay def, day fexe ba jàng ko 111 yoon. 111 yoon mooy 111 fois, 111 fois la koy jàng. Daa di koy ëf ci ndox. Day jël lu mel ni butéeyu ndox boo xam ne quantité bi ci nekk mën na jàpp, wala setala ndox boo xam ne li ci nekk mën nañ cee jàpp. Ndox moomu nag day jàng aaya bi 111 fois, muy 100 yoon ak 11, mu daal di koy ëf ci ndox mi. Ndox moomu nag lay jël mu jàpp ci, jàpp comme kuy bëgg a julli rek ni muy jàppee, mu jàpp ci. Bu jàppee ba njàpp muy egg, mu as ci ndox mi, daal di sëlëm xar kanamam, maanaam mu raay xar kanamam ci ndox mi, sëlëm ko ci, daal di ciy naan aussi. Jeex na tàkk, jeex na tàkk. Aay bi daal da koy jàng 111 fois, muy 100 yoon ak 11, mu ëf ko ci ndox moo xam ne quantité bi nit mën na cee jàpp. Ndox moomu nag Da koy jël mu jàpp ci. Bu jàppee ba njàpp mu yegg, mu as ci ndox mi sëlëm xar kanamam, raay ko ci xar kanamam, muy visage am, daal di ciy naan. Jeex na tàkk. Li ci des mu bàyyi koog Yàlla. Incha allahu rabbi, Yàlla dina ko dimbale mu doon ko taaru. Yàlla day def ci moom ab taar ba nga xam ne même bu xawoon a doy waar ba mel ne man, Yàlla dina ko xaw a jagalaat daal ba mu yore màndargam ku taaru, ku am beauté. Waaye itam dugal ko ci xolu nit ñi, ñépp a koy bëgg. Waxuma la sax ña ko soppoon, waaye ay noonam sax dañ koy bëgg bu defee lii. Ay noonam dañ koy bëgg te duñ ko sañ a bañ. Waaye itam day am daraja, day am daraja, doon ku ñu wormaal, ku ñu respecté. Ñu ne déetawaay, poche yi itam def xaalis, day am alal moom. Waaw, wërsëg da koy dikkale foo xam ne sax foogu ko woon wala séentuwu ko fa woon ci kàttanu Yàlla. Kon mbokk yi, mi ngi noonu, xam-xam soriwul, dafa làqu. Te alquran itam, macha allah, saafara la, mooy docteur bu mag bi. Alquranu lima quri'a wa zamzamu lima shuriba. Jeex na. Kon mbokk yi, damay taxawandi fii di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu yin, di bàyyi xel waxtaan yi, di ko monter, di aimer, ndax fii la njariñ yi di gën yaatoo. Jàngeen jëf, wassalaam.